Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, di émission boo xamee ni yaakaar nañ ni monde entier dañ ko safa lool te itam di ko seetaan trop. Tey nag émission bi mu jëm ci mbir moo xamee ni bu ñu ci yeexee dana ñaaw lool, wala yi tamit buñ ci waxulee dana ñaaw lool, waaye tamit buñ ci artulee ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi, mbir ma dana ñaaw lool. Ndax xibaar bi nga xam ni moom moo fi yegsi day jigéen boo xamee ni fii may wax ak yéen, xale ba ëmb na lu toll ci daanako genn xaaj weer. Maanaam xale bi ci boppam moo wootal fii boppam wax ne diggante gii may wax ak man dafa jël ëmb. Ëmb googu nag doon na lu diis lool ca moom, ndax xam na ci ëmb googu la koy xaar. Ginnaaw gi nag ca lañu ko laaj ne ko waaw, lan moo waral sa woote? Xale bi wax na ci boppam moom dafa bëggoon ku yàqle boobu ëmb. Ma ne ko déet, mu ne ma waaw. Maa ngi ko laaj nekk ne ko ana lan moo waral ëmb googee nga jël ko, mbaa itam kan moo la ko teg? Xale ba ci boppam ma ngay nettali ni moom ak waajuram ak baayam ak ay magam ak i mbokki boppam ak i jarbaatam ak ñépp ñoo bokk benn kër buñ dëkk. Ma laaj ko mu ne ma njëkkoon naa am doom, doom jooja ba ma ko amee sama biir ga la faatoo, ba ne koy dindi dafa fekk doom boobu faatu. Mu ne ma nekk ci diggante booba ak léegi mat na 2 at, waaye dama xëy rek bis daal di ëmbaat. Ma ne ko ku la ëmbal? Mu daal di ma ne benn commerçant boo xamee ne doon na jëflante ak moom, moom moo ko ëmbal. Ma ne ko waaw, lan nga jublu ci bi la woote? Mu ne ma dama bëggoon dindi boobu la ëmb. Loolu nag mu doon xibaar bu tiis du tuuxi duna boo xamee ni fii muy wax ak yéen ëmb googu ku dul man rek maa ko xam ak moom. Li tax ma xam lool ndax laaj naa ko ne ko ndax say waajur yëg nañ ko, mu ne déedéet. Ndax say copine yëg nañ ko, mu ne déedéet. Ma ne ko ndax kala ëmbal yëg na ko, mu ne déedéet. Mu ne ma nekk su ma ko dindiwulee suñu waa kër yëg ko ci laay faatu, ndax xam naa ne danañ ma ci toroxal, génnee ma ca kër ga, def ma ci lu ñaaw loo xam ne boo léegi danaa ko rëccu. Li ma gis daal mooy faw rek ma dindi boobu la ëmb. Lii nag may wax dafa am lu ko sooke, am lu mu bëgg a jur ci bile réew, ndax xam ngeen jamono yi paase rek yéen a ngi doon dégg ñuy wax ne nit mën na ëmb ba noppi daldi ko bu ko neexulee mu daldi ko dindi ca hôpital yi te dara da ko ci fekk. Dafa mel ne nag message boobu xale yi dañu koy bëgg a dégg. Li tax ma wax loolu ndax kii ba ma ko laajee ne ndax sa far la doon tëddee, mu ne waaw. Ma ne ko naka ana commerçant ba na ma la doon tëddee? Mu ne commerçant ba dama mos a xëy rek génn di ut lu ma amee ca mbedd ma daje ak moom, ñu waxtaan ak moom, mu am fu ma yóbbu, sëylante ak man, yëkkati 2000 jox ma. Li nee na daal jàpp gim jàpp ni foofu la jëlee ëmb mooy ca commerçant boobee. Ma laaj ko ne ko waaw, ndax xam nga fu commerçant bi nekk? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lan moo tax munoo dem ci moom xamal ko ne dangaa jël ëmb? Mu ne ma xalaatuma ko sama àdduna, ndax su ma àggee da koy weddi, ndax mosuma ko xam, alal képp doxoon sama diggante ak moom. Waaye nag xale ba ma ngay jàmbat ak ma ngay diisat, ma ngay am lu ko metti lool, ma nga tiit lool, ndax yittem yépp mooy fexe rek nu ëmb googu dañee. Ginnaaw gu nag ci laa ko xamal ne ko man daal duma koy dind ëmb, sama liggéey daal mooy rek leeral askan gi gile nga xam ni moom mooy xeetu Tooxiduna ngir ñu mën ci jële ay njëriñ. Waaye tamit teewul ma ngay insister, ma xam ni kii daal ginnaaw bu coupé ak man dana wax ak keneen ku dul man, ndax la ma ko xëy na la ma ko conseillé neexu ko, xëy na la ma ko wax gënalu ko, la ko gënal daal mooy ëmb googu tàggali ko yaram jam joojee balaa benn mbokkam di ko yëg. Loolu nag li tax mu diis ci man ndax dafa bari ñu may woo téléphone te émission bi rek a tax di nekk ñaare ci ay jafe-jafe yu yéeme, di ma laaj sama xalaat yu ni mel. Ñaare bu ma ko waxee sax wax ba du leen gënal, ndax la ñuy bëgg rek mooy safaan ga. Te loolu nag mu doon lu tiis ci man, metti loolu tamit ci man trop. Xale ba nag dëggatuma ko fekk 3 fan wax ji may wax nii, waaye leer na ma ne ma ngay sàkk ak pexe ak beneen nit boo xam ne am nay pexe ngir doom jooju mën a denc moom.
Waaye li nga xam ne ca laa say gën di leeral te moom moo di ne woy jur yi nga xam ne ñoom ñooy xale yi ca biir kër ga, Ndakaaroo ngi bëgg a tas. Tax ma ne Ndakaaroo ngi tas ndax xale yi ña ngay sëy sëy bu doy waar seen biir. Te ngeen te góor ña ak jigéen ña, ña ngay njaaloo njaaloo goo xam ne kenn xamul na mu toll. Ndax xale bu ndaw boo xam ne fii may wax ak yéen nii daana ko 21 at la am, te xale bi jot naa ëmb keroog bu mu amee 14 at. Xoolal tey xale bi amaat tey 20 at daal jëlaat beneen ëmb. Bi ma ko laajee ne ko ndax yow da nga am jëkkër, mu ni déedéet. Ma ne ko ndax da nga doon sëy ak ay góor yu bari, mu ne ma waaw waaw. Xam nga ni tontu gi ma tontu dafa diis ci man ndax mënuma ko sax wax. Xale bu am 20 at man di tëddee ay góor yoo xam dem na sax ba ña muy tëddee moom xamu leen. Xam nga ni mbir mi jéggi na dayo trop. Waaye nag wuy jur ya naam ña nga cay jéem dara ca biir kër ya, waaye bu xale yi buñ génnee ca mbedd ma la ñuy jëf moom moo gën a safaanoog ñaaw. Xibaar bi nekk fii may wax ak yéen ni ba ma xale bi woowee ak léegi tey la am 3 fan. Woowatuma nekk ndax ñàkku ni ma ngay woo keneen koo xam dana waxtaan ak moom, moom xale ba la mu bëgg ngir ëmb googee mën a yàqu. Ndax wax na diw ma ne ko naam, munuma man de lii sunu waa kër bu nu koy yëgee, samay waajur bu nu koy yëgee, sama mag bu góor gu ma ko yëgee de daana ko ma rey sama bopp ci àll bi sax moom ma gënal suñu waa kër daal di ko yëg. Xale bi dem na ba tolloog man foofu ne ma gannaaw, ma ne ko naam, mu ne ma lii de su ma ko nammee wax keneen ci àdduna ba suñu waa kër di ko yëg na ma xaru sax moo ma ko gënal, ndax xam naa ne bu ma ko waxee danañ ma duma ba pare daal di ma génnee kër ga te sama der dafay daal di yàqu. Ma ne ko koy bu ci wuti der bu yàqu ginnaaw ëmm nga te bu ci jéem di ko yàq sa faatu bakkan xaj na ca. Lii gën di gën mooy demal ci kala ëmbal nga waxtaan ak moom, mbaa nga dem sa waajur bu góor mbaa jigéen nga waxtaan ak moom, mën na am sax la nga njott du am. Waaye xale ba daal nangu ma dëgg benn yoon. Itam yépp nag moom mooy fexe ba nga xam ne daal ëmb googee mu ëmb da koy tax mujj far yàq. Comme nag xale yu bari ña nga ci biir kër gi di génn di cagatu ca mbedd ma. Parents yu bari nekk duma wax ñoom ñooy fautif ya de déedéet, waaye la ëpp ca parents ya ñoom ñoo amee responsabilité yooyu la jigéen. Yàgg naa di wax ne école bii bañ ko defee école ba di xale yi di gont, xale yi di def journée continue, ca la caga ji yokku. Neexul ba neexul ne waaye nag loolu koy dëgg. Ndax sa doom jóge sa kër 8 heures ci suba ne dama am cours journée continue, xale boobu mën naa xëy jóge Dakar dem bu Mbuur di fa njaaloo ñibbisi waat te doo ko yëg. Xale bi mën naa fanaan sax kër faram, ndax ku xëy 8 heures nekk sa néegu far ba takkusaan nga yor sa saak ñibbisi ne dangaa jóge école. Xam nga xale yu bëri waxuñu dëgg, ndax pédophile yaa ngi ci réew mi yor seen oto, oto ya gaaw lool, nga xam ne mën nañ jóge Dakar léegi daal dugg Saly Portudal wala Tubaab Jalaaw wala Sendou wala feneen ci ay kabano di njaaloo ak xale tëddante ak ñoom, te bu ñibbi seen waajur duñ ci xam dara. Waaye ba ko ñaareel moom mooy xam ngeen léegi mbiru santé, maanaam mbiru kër docteur dafa yokk ci ay jumtukaay yu xarañe yu mujj jamono yoo xam ne jigéen mën naa dëkkee njaaloo te doo ko xam, jigéen mën naa dëkk def lu bon te doo ko xam. Loolu lépp mu nekk ay responsabilité, nekk lu triste lool ci yi nga xamee ni ñoom ñooy njaboot bi nga xamee ni moom la nekk ci biir kër yi. Loolu tamit bu nu koy wax ñaare ñu bari danañ am nu ñu ko tënkee seen biir, ñu bari danañ am nuñ ko xalaatee seen biir, mais xam ngeen ndaw si de lam fi indi nii daana ko tiis na te itam daw na yaram lool. Waaye tamit li ma tiis moom moo di ne ma ngay dem di waxtaan ak keneen ngir yàq fa boobule ëmb. Mu doon nekk mbir moo xam ni daana ko tiis na ci man, tiis na lool ci waajur yi nga xamee ni ñaari ñoom ñooy yor xale yi ci biir kër yi. Waaye tamit fa ma cay daanalee rek moom mooy góor Yàlla ya. Duma wax sax góor Yàlla ya, waaye dama naan yenn ci ay góor ya yoo xamee ni xale yi jigéen ñu ndaw dañuy ñëw seeni keppaar ndax ay 1000 francs ak i 2000 mbàyyi sax bu 1000, nga nekk góor amuloo benn kersa, amuloo benn fayda, lu lu sëgg ci kaw yooyu li jigéen. Yow daal li nga xam rek mooy sa bànneexu bakkan. War ngaa xool sa digganteeg sa borom na kii kat jigéen la, moomin la, bu ñëwee ci man sax di sàkku ci man ay addiye, ñàkk rek koy waral, waaye waroo sax di ko tëddee.
Mbaa itam ngay sàkk ci moom bànneex ba ëmb bi xale bi mën ko caa jël. Mu doon nekk loo xamee ni daana ko yéeme na lool, te xale bi may wax nii bu nu ko taxawul ëmbam googu de dana ko yàq, ndax ku dem ba ne ma ne faat sama bakken, rey sama bopp sax ma gënoon suñu waa kër yëg ko, xam nga ne ni kii pare na moom pour ñàkk boobu la bakkenam. Kon nag xibaar gaa ngi noonu, kenn ku ne ci yéen yar njaboot war na caa mën a ay jël ay njàngat bu baax a baax a baax. Abonné nag bi ngeen abonné ci chaîne bi dana baax lool ci yéen te itam baax ci ñun. Mais aussi saa boo leen amee yu ni mel di ay jafe-jafe, manees na ko jàllale fii ci émission Tooxiduna. Su ko defee kenn ku ne ci yéen tamit mën ci jëla ay njariñ bu baax a baax. Émission bi nag man ak Soxna Jaara Buso ña ngay amal émission bu am solo ci bile seen, ci faram-fàcce ay mbir yi nga xam ne dafay xew lool ci bile réew, muy émission bu am solo. Maa ngi foofu ca biir Mbig TV, na ko ñëpp seetaan ndax lu am solo la. Jërë ngeen jëm baax a baax.